Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp, rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Pencoo gi RFM tey jii di waxtaanee wàllu kaaraangeeg monsieur Amadou Kanar Diop, expert en réduction des risques et gestion des catastrophes. Ci gàttal, lépp luy jëm ci maye wàllum kaaraange ginnaaw suñu borom, ci wàllu la koy wàññi jéey yi, waaye it wàllu catastrophe di jéey yenn yi nga xamante ne daañu koy faral di dund ci réew mi, moo waral ñu invité ko ak nawet beeg tolluwaay li. Monsieur Diop, ñu ngi ziar di la gërëmati bu baax ci ànd beeg ñun.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi delloo ziar bu wér.
Jërëjëf. Ñu commencé comme mu ngi taw actuellement ni ak sunu mbokki dawalkati woto yi. Souvent dañu gis ne gars yi daal, d'abord duñu seetlu woto yi, da ngay bàyyi ba nawet bi ne jëñax sa kaw, ñu naan essuie-glace ba baaxul ak bii lampe tàkkul, tali bi ratax, dawalin di vitesse et cetera. Ci gàttal, looy digal dawalkat ci jamono yi bu taw bi wàcc?
Waaw, mais ñuy anticiper, maanaam ñuy xool seen oto yi, waaye ci mat yëpp balaa nawet bi dugg si. Bu ñu xaar ba war a jóg muy taw, ñu xool ne amuñu essuie-glace wala frein yi baaxul wala bricolé nañu tuuti ci moteur bi ak yooyu, loolu nañ ko éviter, wala pneu yi baaxul. Bu fekkee pneu yi jeex na, nañ ko soppi. Nañ xool essuie-glace yi, nañ xoolaat lampe yi. Loolu lu war nañ koy def waxtu bu nekk sax, mais war naa yokk bu nawet bi jub see.
Parce que ñaari jamono moo gën a délicat ci dawalin, mooy muy taw wala xaaju guddi.
Effectivement, par exemple buy taw, bu fekkente ne amoo essuie-glace, doo gis sa kanam. Boo fekkente ne pneu yi jeex na, soo freiné, pneu yi day dérapé, du mu taxaw. Bu dee guddi nag aussi te amoo say lampe baaxul it, Yàlla bu muy taw ko boole ko ci. Mais defoo dara pour moytu jéeya.
Oui.
Parce que mën na laa bett ci waxtu bu nekk.
Très bien, ni ñu ko waxee rek, xam nga ay xalaat moom du doy, moo tax ñu ñëwaat ci rek. Comme ñu ngi ci nawet bi, souvent dañuy wax ci wàllu tonnerre yi, mooy dënnu yi. Dinañ wax ci yeneen fànn dënnu yooyu. Déjà gars yi dañuy naan paratonnerre, waa gox yenn yi di yëglu ne amuñu ko, ñii ne am nañ ko. Souvent muy dal ci àll bi di def ay jéye également. Yow, lan nga ñu ci jox comme xelal?
Waaw, nit ñi dañuy wër di laaj paratonnerre, dëkk yëpp a koy laaj. Même dëkku àll yi. Paratonnerre rek, rayon bi muy couvrir, ñun bi ñuy nekk xale ak xale yëpp dañ defe ne dëkk bu mu am rek mën na koo surveiller lépp. Déedéet. Li muy couvrir matul 200 mètres. Paratonnerre donc mënuñu ko def fépp.
Oui.
Dañ ko mën a def rek fi nit ñi di daje, maanaam ci jumaa yi, jàkka yi ak yooyu. Loolu lañ ko war a mën a def foo xam ne nit ñi ba dañ fa daje. Mais ñi ki des dañu war a sàmmonte ak ndigal yi nga xam ne daañu mën a mucc ci dënnu yi. Moo gën ñuy laaj paratonnerre. Li may waxit ci paratonnerre yi ñu jot a def, ñi defoon paratonnerre yi, 2 at yu nekk war nañ ko saytu, xool ndax paratonnerre bi aw na yoon wala awul yoon, ndax bi ngi continuer di liggéey wala liggéeyatul. Loolu aussi dañu war a seetlu 2 at yu nekk, loolu la règlement bi wax. War nañ koy wër. Mais nag ñi nekk ci àll bi, loolu dafa am ay dénkaane yoo xam ne ni bu ci toppee daanaka soxlawul ñuy am paratonnerre.
Oui, dénkaane yi mooy lan? Mooy souvent yi ñuy faral di wax moytu di seelu ci ay garab ak.
Waaw, dénkaane yi mooy boo nekkee ci biir kër gi d'abord. Ñi nekk ci àll bi, waaw, ñi nekk ci biir taax yi sax, boo nekkee ci biir kër gi, da ngay dugg ci biir kër gi, bañ a seelu sangu ci taw bi. Ni xale yi def di sangu ci taw bi mën naa doon risque, parce que ndox lay doon, ndox bi day xëcc courant. Te tonnerre bi maanaam courant la, melax yooyu bu laalee suuf, loolu la ñuy wax dënnu. Mais feeg laal ko suuf, melax la, courant la. Donc day nekk ci biir kër yi, ba bu dee ci biir taax yi, ñu sori fenêtre yi, bu ñu sori maanaam frontière yi, ñu bañ di sangu aussi ci biir douche bi. Te moytu téléphone fixe yi bu dee ci biir kër gi nga nekk, parce que loolu aussi filage la.
Da koy xëcc quoi.
Da koy xëcc. Maanaam ñi nekk nag, suñu mbokk yi nekk ci àll bi aussi, mën nañu bañ sangu ci oto yi, ci sangu ci biti. Benn ñaareel bi, bu leen bettee ci tool yi, bu ñu daw. Parce que daw bi aussi day xëcc courant bi. Donc dañuy toog, taxaw toog, bu ñu taxaw jonn aussi.
Maanaam daw yi ngay daw mooy da dafay produire énergie wala?
Day produire énergie.
Waaw, il faut que nit ñi xam nga moo nit ñi ñàkk xam gi lu olof naan ñàkk xam li mu waral bari na, c'est vrai. Parce que nit ñi bu ñu leen di jox tegtal yi comme ni nga koy defee souvent, yow vraiment dañuy suivre ci lu bari, ci daañu ci ñëw ba ci wàllu incendie yi. Donc xelu yooyu ñuy xelu day ànd ak énergie ca yëf yi courant lay bañ.
Effectivement. Waaw, xel yooyu dañ koy bañ. Xel yi nag, war fas aussi di ko dawal. Ci xel yi la bokk. Dugg ci saret di ko dawal, ci xel yu lay bokk. Mais nag bu la bettee ci tool, da ngay taxaw groupe ci suuf.
Maanaam boo groupe ci suuf nag, bu fekkee te da ngaa yoroon kopp wala daba, da nga koy samp, weñ ñi warut a féete ci kaw. Bu fekkee ne mbooloo ngeen yu benn groupe suuf, seen diggante ci nit ku nekk war na mat 3 mètre. Donc bu leen groupe benn place. Ku ci nekk war naa mat 3 mètre.
Ñu bañ a dankalikoo, waaw.
War bañ a dankalikoo. Bu ngeen nekkee, li gën a yées nag mooy seelu ci suufu garab. Am na mag mu ma ne sax dafa mos a see ba muy ko ne seelu ci suufu garab ci taw bi, mais mu gis ne sa ndax yeeg rab yi àll yëpp dañuy daw di wàcc garab bi di daw. Waaw, comme nag sa ndax yeeg. Tóor yeeg yëpp ngi wàcc ci garab bi di daw. Yow nit ki nga daw suuf ci garab gi. Loolu erreur. Donc
Ba moom it ba tey ci ñàkk a xam gi la rek.
Ci ñàkk xam gi la, effectivement. Waaw. Saret yi aussi. Day boo koy dawal, li muy wax yëpp, lépp luy daw day taxaw. Na taxaw. Moi moto yi ak jakarta yi dañu arrêté. Ki mu mujjee rey barki dem kenn ko. Ci moto la nekkoon di daw.
Waay, malheureusement.
Tricycle yooyu affaire ci bi dal ci kawam. Donc loolu dañ koy war a moytu. Ñu nekk ci seen biir oto nag, maanaam di tukki, nañu gaare oto bi, fay ko, toog ci biir oto bi. Fekk ñu ngi toog ci biir oto bi fay ko daal, dënn bi mënul du leen def dara. Mais buñ continuer tawit mën nañoo am risque.
Mën na am risque daal. Donc bu ñu amee fenn fu ñu kii rek, benn accotement wala dara, mën nañoo wetu.
Wetu.
Ndànk, xaar ba yëf yi dal.
Waaw, fay moteur bi, xaar.
Fay, ah, très bien.
Waaw, du leen def dara.
Am na solo. Pour xale yi nag, xale yi li leen di sàmm, ndax xam nga xale xamul dara.
Xam nga xale yi déjà, loolu danaa ci ñëw aussi, ndax ren reyagul na ñaari xale yoo xam ne dañoo wéeru ci poto lampe yi. Poto lampe weñ yi buy taw, boo ci wéeru aussi courant nga lay jël. Am na ku ci gaañu Kaolack ak ku ci gaañu Sédhiou ci semaine bi passée. Donc xale yi dañ leen di war a téye ci biir kër gi. Wala ñuy football wala nekk ci mbedd bi wala ñuy fo ci mbedd bi buy taw di dënnu. Loolu wóorul. Dañ leen war a téye ci kër gi di leen sàmm. Ñi nekk ci xam ne seen loolu ci taax yi, xam ne seen kër dafa nekk ci mbedd mi. Caabi yi ñu war buntu kër bi dafa war a am caabi ak crochet ci kaw. Ndax xale yi bu ñuy fo ci kër gi dañu am tendance di dàqante daw rek dugg ci tali bi. Bu ñu dawee dugg ci tali bi rek mën nañoo tase ko.
Oui.
Donc bunt bi nga xam ne dañu joxe ci mbedd bi, dañ ko war di crochet ci suuf, crochet ci kaw, ba nga xam ne war ca ubbi àpp di dem, ba nga xam ne nit xale mën naa jóge ci biir kër gi daw génn ci biti.
Dëgg la.
Loolu aussi lu mos a moytu la. Mais nañu téye xale yi ci nawet bi, ci biir kër gi, di leen sàmm, di leen surveiller.
Waaw, loolu moo normal. Ça repose la question de la responsabilité parentale rek.
Effectivement.
Waaw, dafa am un minimum quand même. Muy taw, say doom ne ci mbedd mi, xamoo ci lu ñu ne. Vraiment c'est pas yombul de. Sénégal moom, loo wax rek waxati ka.
Loolu la wax la. Loolu léegi aussi naa ci xool ci loolu. Peut-être bii ñu ngi jaay ay parapluie ak parasol. Loolu aussi war nañ ci seetlu. Parasol, weñ bi ci kaw day am, kii bi ci kaw day am weñ. Pointe bi ci kaw weñ bu weex lay doon jaare. Bu dee parapluie nag, dénk lay doon wala bâtiment. Donc bu dee nawet, parapluie la ñuy soxla, mais pas parasol. Aussi lu
Bi am dénk bi ci kaw.
Bi am dénk bi ci kaw mooy parapluie.
C'est vrai que loolu tamit, xam nga, il faut que ràññeetle.
Waaw.
Waaw, parce que jaay moom jaay rek la xam.
Léegi kii xam sa ba ngay jaay rek.
Voilà, kon ñu taxaw foofu ne kuy wut parapluie daal, wutal bi nga xam ne dénk bee ne ci kaw. Ndax weñ bi ci kaw dafay xëcc moom it dënnu.
Day xëcc, day xëcc.
Ah, bu weesoo dënnu yi, y a des bâtiments yi màbb. Xam nga foofu aussi, toujours ci wàllu sécurité civile, ci tabax yi nii ak yooyu, léeg-léeg nga dégg bâtiment bu màbb def loraange yu bari. Vraiment c'est très regrettable, mais war nañ gën di moytu balaa Yàllaay ñëw.
Rey na ñetti nit rek Touba barki dem. Waaw. Loolu aussi te ñaare bâtiment bu ñuy tabax la. Donc bu ñuy tabax dafa am aussi weñ yi ñu war a utiliser, yi ñu war a xool. Ak nan la ñuy doser ciment bi ak fer bi ak béton bi.
Béton bi.
Nan lañ koy doser ak yan wañ la ñu war a utiliser. Loolu aussi lu war a lu mën a seet la, parce que da nga jox yow maçon wala kay tabaxal, mu dem xool weñ gi gën a yomb, mu jënd ko, fekk loolu warul. Fi jamono ji toll nii, war nañu boole ci tabax bi architecte yi ak ingénieur génie civil yi. Loolu war a seet ñoom it, état bi war naa waxtaan ak ñoom ba ñuy wàññi li ñuy fayu. Ndax ñuy mën a encadrer ñuy tabax. Loolu buñ ko defee, lu bari mën nañ koo moytu ci loolu. Mais gis koo xam ne nii rek, yow xamoo fan la jàngi métier, xamoo dara, nga jox ko. Ndax lam la wax yomb na. Lam la fay yomb na, nga jox ko sa bâtiment, loolu du sécurité.
Dëgg la.
Beneen bi aussi, nit ñuy tabax,
Surpoids lay doon.
Surpoids lay doon. Ba maçon bi nga xam ne xamul ne diggante ñaari poteau, ñaata mètre la war a doon, ban kii ba fa def, man bu la defaree mur ci daanu la jëm. Donc loolu moom état bi war na ci jóg. Boole ci architecte yi wut texte. Architecte yi ak ingénieur génie civil yi, ñu boole leen ci tabax yi, waxtaan ak ñoom it. Wala ñuy fay mu mën a wàññeeku.
Loolu la ñoom it ñu xaw waaw. Léeg-léeg sax nit ñi ñoo koy foog rek ne c'est inaccessible. Xam nga am na lu bari ñu foog ne luxe la. C'est comme nga romb benn restaurant rek, waaw, parce que dina rafet rafetin moo xam ne ci waa ji dañuy siiw, nga ñëw mu jaay la kaasu meewu 100.
Voilà, waaw.
Donc lépp communication la ak yëgoo am.
Waaw, loolu.
Mais état tam war na di contrôler bu baax matériaux yi ci réew mi. C'est-à-dire aussi mënuñ ne ci dëkk boo xam ni mais njublang yi nga xam ne ngir seen poche rek rey nit ñi. Waaw, fer boobu ngay wax ak yi ci bari ci marché yu bon la yoo xamante ni voilà mu ngoog, mais il faut un contrôle permanent.
Loolu mënta ñàkk. Contrôle permanent mënta ñàkk. Ñu xool aussi ñay tabax bañ tàmbalee, ba ñu fondement, ba ñu yëkkati ak ba ñuy dale. Mais doo bàyyi ba ñu tabax bi daanu nga ñëw di xool matériel bi.
Ah oui, vraiment.
Loolu aussi dañ cee war a seet. Dafa war a am suivi. L'inspecteur des bâtiments bi dañu war a am xool ay demande ba ñu am ay suivi ki ñu jox autorisation de construire. Ñuy xool ba nga fondement ñu ñëw xool, élévation ñu ñëw xool, ba ngay dale ñu ñëw xool. Loolu la bureau de contrôle yi def. Loolu la dañu ko war def ci bâtiment yëpp. Bu ñu ko deful, mais lu mel nii dana lay jur rek.
Dëgg la, malheureusement dañuy wàññi rek néew yi après di jàmbat, fekk ñun tamit defuñu le minimum boo xam ne nag, parce que Yàlla Yàlla bay sa tool daal.
Bay sa tool, effectivement.
Waaw, du l'intérêt ñu intégrer wàllu sécurité ci sunuy réflexe de tous les jours, mu commencé ko ci man mi. Xam nga nit ñi moom dañu xaw a néewal daal. Dañu xaw a néewal.
Mënta ñàkk. Gis nga boo demee Israël, dafa bokk ci seen culture ñoom, sécurité. Xale bi bu commencé am 3 at lañ koy def. Dem nañ ci Maroc ba ñuy def les cases des tout petits. Dañ leen ci booleel sécurité. Waaw, bu nga xam ne dañ ko xale bi da koy màggaale boole ko ci moom, nga xam ne lii moom du koy moytu parce que mën na ko indi jéeya. Ñun nag loolu moo bokkatul ci suñu aada ak cosaan, duñu moytuloo dara. Ñun lépp dañ ko dénk Yàlla te jox wóolu wuñ ko sax boo demee. Loolu mooy indi loo wax ñu ne Yàlla baax na. Bàyyi naa ko suñu borom, bàyyi naa ko suñu borom. Non, suñu borom dafa am ay sart ak ay digle yoo xam ni da ngay jaar ci sart yeeg digle yi ba pare nag la nga bëgg mu teel la ko, mais yow boo teewul dara, defoo dara.
Loolu la. Boo ci boolee nag amul benn yar buy dóore ci mbedd mi. Xam nga dëkk yi yooyu ñuy lim yëpp daa am luy dóore ci mbedd mi boo wàccee yoon wi ci li ñëpp bokk. Waaw, tu ne peux pas fekk benn tali bu ñuy defar sécurité ni ñu nga naan ñu rocci na fiilu courant ya, donc assainissement ñu ne dindi na weñ nga dem moom tëgg ba jaay. Ah, nit ki ku Yàlla def say gët sëgg d'abord nga ñëw dugg ca damm wala mu fatt ndox ya dugg ci kër jàmbur yi, ça parce que dafa amul loxo buy dóoree, nañ ko waxante.
Loolu daal moom mënta ñàkk. Ça veut dire que fii dañ naan sanction négative ak positive. Maanaam nit ki bu jaadee yoon, il faut que ñu daal ci moom pour am na yoonam, pour tere ko ko moom. Mais pour yee ñi ngi des ñu ne toon def noonu ne lii boo ko defee lii moo la ci fekk.
Oui.
Mais nag fekk ngi ak suñu xel ne benn buur la, lii buur a ko moom, fekk ñi ngi def loolu fii bopp te amul kenn ku redressé na leen fii yoon bi moom nii la, fii ngay jaar ci biir yoon bi, boo wàccee yoon bi jaar ci ñàll bi taseeg yoon. Mais fii ak defuñu loolu, nit ku nekk day defe ne lu nekk mooy ko def parce que.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom.
Loolu rek la ñoom daal. Waaw, bu am na lu ne ci mbedd mi daal, bu ku jàdd yoon moom mu woŋ la. Ñëpp nañ dugg dans les rangs.
Loolu mënut a ñàkk moom.
Mënut a ñàkk.
Mënul ñàkk.
Ci wàllu lakk yi, bul yooyu ngay yëngu fan yi, gis nañ ni ñenn ñi ñoo ngay daw di ci wuti, waaye sénégalais yi ba tey dañuy xaw a maanaam lu ndaw nga yore ko mu moytul la yàqu-yàqu bu rëy, muy magasin ba di wota ba di leen nga xam ne alal ju bari lay jar. Ah, bul yooyu tam war nañ gën a góorgóorlu ci vulgarisation bi.
Mais effectivement, gis nga li xew marché Pikine. Bu boutique bu nekk amoon bul ba du am. Waaw, parce que nit ki boo jëlee sa alal def ko ci yow, yaa koy sàmm d'abord, balaa keneen di la ko sàmmal. Tey bul boobu bu fekkente ne yow mën ngaa sax am extincteur, mais muy guddi nekkoo fa. Kuy utiliser extincteur bi?
Waaw, nit Dëgg la.
Kenn. Waaw, bul bi nag bu ko marché yëpp, bu ko boutique yëpp amee, benn marché du tàkk, ndax te boutique ba mu njëkk a am lay fay, boutique du déplacé wu di dem ci beneen boutique. Beneen bii da nga jënd sa oto ay millions, dem louer extincteur boo xam ne mille wala extincteur 1500 mille boo xam ne xam nga ne baaxul, yow da nga koy louer pour technique rek, mais xam nga ne baaxul. Mais boo déggee toiture bu lakkee sa alal ñàkk, mais dafay Xaw doy waar.
Doy na waar.
Xel sax da ko nanguwul, xel sax nanguwul loolu.
Xel nanguwu ko.
Xel nanguwu ko.
Xel nanguwu.
Mais malheureusement ñi koy def, am na nag ñuy ñëw di ko wuti, mais am na ñoo xam ni defe nañ ne rek naa ko nekk Yàlla rek. Loolu daal, idée boobu daal la ñu war a dindi ci suñu bopp yi.
Non, doy na waar, parce que surtout marché yi quand même ak bon, on va vers la modernisation foofu. Est-ce que am na sax collaboration sa diggante kilifa yi ci modernisation boobu tamit? Loolu la àndal, parce que même bu dee kenn ki sàggan, nga xam ni moom boo évaluer boutique am sax xëy na moom mën a yem matul 35 000 francs, nga yàqal ay boromi million ca wet ga.
Oui, xam nga loolu aussi ñoom maa ngi leen di saisir, maa ngi jokkalante ñoom, mais amaguma retour. Daal man maay wax jëmale ci ñoom. Mais ñoom tontooguñu ma. Maay gis naa ne nag c'est bien que ñu def modernisation des marchés. Mais dama bëggoon man bala ñu moderniser marché yenn yi, ñu restructurer marché yi am ba pare.
Oui.
Waaw, restructurer awala yoon. Modernisation bi dafay ànd ak leneen. Ça veut dire dafay ànd ak planification, ndax xool li ñu soxla ci marché bi, xool li ci teg yi wax, xool lan la ñu war a moytoo ba nga xam ne jëye bu amee fa mu am lay fayee. Loolu c'est extrêmement important, nga xam ne bu safara amee fa mu amee fa lay fayee, du jàll feneen. Mais loolu buñ ko jëlul en compte, daañu tabax def lu nekk, mais du régler problème bi.
Dëgg la.
Tabax tabax rek réglé wu ko. Daañu sàmmaat nit ñi. Modernisation mënta am te amoo directeur marché. Am ay conseillers, am ñoo xam ne aussi fi ngay jaar lii doo ko weesu, boo defee lii lii dal sa kaw. Bu dee ay taxe lañ lay fay la wala dara, mais marché bu amul directeur, ñu ne ay association commerçant rek ñoo ko géré.
Ci nouveau projet bi loolu lépp bokk na ci, directeur marché également, ak muy tëj ak ubbi ci waxtu boo xam ni c'est retenu, yooyu dafa baax.
Mënul ñàkk yooyu.
Mënul ñàkk waaye.
Mënul ñàkk yooyu, dafa baax. Loolu nag bu ñu amee, c'est vrai que bu ñu moderniser nañ ci boole. Restructurer marché yi xew ba léegi. Nga xam ne marché yaa ngi law ba muur kër yi. Et xoolaat nag dans le futur aménagement territoire, fi marché tàmbalee ak fi yem. Loolu ñu xool ci nag bu baax te buñ nangu kenn war ko wàcc. Sàcc ma fenn ma damay daan sama doole, dafa yàq, mu yàq réew. Waaw, loolu nag nañ jaarale ku ci nekk ci sart yi nga xam ne ñëpp dafay bokk. Ñu def ay texte nag, vulgariser ko bu ñëpp xam ko, ñu ne lii lii lañ la may, lii lañ la nanguwul. Loolu bu amee rek te ku ci wàcc yoon ñu dal sa kaw. Léegi réew mi awaat jaaraat ci yoon.
Surtout ça, parce que xel yi vraiment manqué wu fi quoi. Ñun on a da ngay toog defa ni tubaab yi ay jinne lañ, ay nit lañu comme ñun, mais ñoom seen dañoo xam ñoom richesse su xalaat ak xel, ndax Yàlla loolu mooy li ëpp solo ginnaaw wér gu yaram bu mu jox doomu aadama gi. Xel dafa rëy, dafa rëy, mën nga cee def lu ne, aménager, organiser ba vraiment mu méthodique comme on dit. Waaye ñun loo fiy tere sax moom la ñuy gën a def. Boo peinturé sa kër sax ne défense d'uriner, ñëpp daw ñëw saw fa.
Waaw.
Ñu baal ma.
Tere sax moom mooy xëcc nit ñi, ba loolu moom ma jaaxal, mooy tere dara rek loolu di attiré nit ñi.
Parce que daa amul talaata bu saf rek buy dal ci ŋaam yi.
Te ñu delloo nag, ñu delloo morale institution civique ci école yi.
Oui, surtout éducation ci ndaw ñi, parce que am na waaw nit boo koy defar ci muy tout tàng nga koy defar.
Te waaw.
La nga gis mag mu yàqu lool.
Waaw, mais parce que xam nga boo yaruwut xamoo. Da ngay doo neex a différentiel. Te ki yaruwut xamul. Dañ ko tàggatul ba muy ndaw.
Dëgg la.
Jàngaluñ ko, tàggatuñ ko. Bu ñu la jàngalul, tàggatuñ la, doo yaru.
Oui, am na fondamentaux yoo xam ni moom waaw, boo dee ndaw da nga koy màggaale daal.
Da nga koy màggaale.
Très bien.
Da nga koy màggaale. Te di jomb moo gën di rus. Jomb moom boo wéetee ak bu nit ñi ñëwee yëpp la doo ko def ba ilaa yow bi ji.
Dëgg la.
Rus ki nag moom da ngay am kii ngay rus rek mbaa nga ragal ko. Bu fa nekkul nga def lu neex.
Très bien.
Donc ay valeurs, am na ay valeurs yoo xam ne il faut ñu delloowaat ko. Defaat suñu curricula de formation, defaat valeurs yi. Mi ngi yàqu, mi ngi yàqu yàqu boo xam ne fii ñu jëm lamp amu fa. Dana Loolu bu ci jógul.
Dëgg la. Très bien, ñu incité ci réew mi ak ëllëgëm ak tekkeem, waaw, bañ a waaw, incité ci ku nekk nooy tekkee.
Nooy tekki.
Ku ne moom mooy tekkee rek, waaye dañu xamul ne li ñun ci li ñuy bokk tekki yëpp mooy tekkim réew mi rek, ndax bu ñu ko nee na sax yam ca.
Mu yem ci te foofu nag nii ñu gisee nii foofu lañ jëm. Boo xoolee lii xew nii.
Oui, il faut le dire.
Tuuti yoo xam ne xamuñu sax li ñuy def lan la. Matuñu 13 at.
Mon colonel, gis nga li xew démb Géejawaay, match de football, on se permet toj kër jàmbur yi, toj oto jàmbur yi, c'est-à-dire que réewande gi dafa toll foo xamante ni.
Mais ëpp na, ëpp na.
Baax na.
Ëpp na.
Nañ dem rek.
Te aussi ñu xoolaat lépp, nit ki bu tooñee bu kenn dem di ñaani dimbal. Nañ ko bàyyi ñu jaarale ko ci yoon, loolu day yar ñi ngi des. Waaw, mais bu ñu tooñee ñëpp gisuñu ko tooñ, dañu war ne ku nekk sol sa gestionnaire dem na, xaaral ma seeti commissaire bi, xaaral ma seeti gouverneur, xaaral ma seeti préfet. Loolu réglé wul mbir mi.
Oui.
Nañu yar li xale yi ci kër yi, nañu yar xale yi, nañu leen di jàngal. Ku jàngul yaruwoo, yàgg moomin yëre yem.
Dëgg la.
Te réewande gi.
Ëpp na fi mu toll ci dëkk bi.
Non, kay dañuy ragal mu dem ci point de non retour quoi.
Ah.
Boo xamante ne du arrangé kenn quoi. Ñooy ñëw ëllëg ak ña ku ñu mën a jox réew mi, mais bu ñu la joxee réewum ay dof, noo koy jiite? Reewande goo xam ni xàmmeewoo li nit ñi bokk ak li moom li hôpital. Barki dem moo Ndiaye Thiès, des gens peut-être nee nañ toj nañ fa hôpital et cetera, yoo xam ne yow mosoo koo xalaat a dégg ci réew mi. Quand même.
Parce que xam nañ ne aussi daanaka dara du leen ci fekk. Dara du leen ci fekk mooy principal cause bi boo leen tëjee kaso it, ñëpp taxaw ne on exige sa libération. Exige, xam nga exige moom c'est trop fort. Bu tooñ nga leen dañ ko génne sa dara, yow xoolatoo tooñ bi, xoolatoo dara. Mais nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Alors bu ñëpp toppee ci loolu nag, état bi aussi wala justice bi reculer topp leen pour bañ a kii. Mais yoon dutu am.
Du yomb.
Il faut que yoon dafa am ak ay ñal. Yoon nag moo jëm ci ab dëkk. Aw ñal jëmul ci dëkk. Ñi jaarul ci yoon wi jaar ci ñal bi, dañ leen jaarale waat ci yoon.
Dëgg la.
Buñ ko deful du sotti. Fi jëm moom Vraiment ci condition yi la def la lool.
Mu jeex tàkk. Yàlla baax na. En tout cas ñu ngi lay gërëm, Amadou Kanar Diop.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Ñu koy gërëm, expert la ci wàllu réduction des risques et gestion des catastrophes, lépp lu jëm kon ci luy may karange ca lay yëngu. Ñu koy gërëm bu baax saa su ne ci collaboration bi ci fànn bu ca ne, rawatina ci anticipation yi ñeel lakk yeeg yeneen. Fagaru moo gën faju. Te am na fi nag ay jumtukaay yoo xamante ni mën na jàppale askan wi, jàppale nit ki ci fagaru laata paju mi. Su paju mu lu ñàkkit, ñu xam ne rek suñu borom ñëw ak nattoom. Jërë ngeen jëf. Penco gi la woon ak RFM, ñu àndoon ceeg Abdou Thiam ci technique bi, Yacine Pouye ci digital gi, réalisation Barthélémy Ngom. Tey la alxamis, incha Allah 15h30 nañ ci ànd ak président bu Force paysanne, honorable député Aliou Dia, waxtaanee dialogue national bi, tolluwaay réew mi, présidentielle 2024, waaye surtout nawet bi ak mbay mi, mbokki kaw geeg nees mën a def ba ñu am mbay mu neex, nawet bu neex, incha Allah. Ñu yendu ak jàmm.